Madiambal Diagne, ginnaaw kàddu yu doy waar yi bu yëkkati woon lëmbe réew mi mépp, nee ñu nag bi ñu ko invité ci benn émission fële ci RFM di Grand Jury dimanche bi ñu génn, yëkkati woon na fa ay kàddu yu ñaaw ñaaw teg ko ci kii di Souleymane Teliko, di président Union des magistrats du Sénégal. Nee na daal ki nga xamante ni moo di Union des magistrats du Sénégal, waa Union africaine dañ ko jàppoon loxo ci poos, ndax kat dafa amoon ay frais de mission yu mu laajoon ngir dem benn mission ca Tchad. Fekk na sax réewum Tchad ñoom ñoo ko jëloon en charge frais yépp daal, réewum Tchad ñoo ko jëloon en charge, waaye ba noppi nag mu jël yeneen koppar ngir nag boobee mission. Kii di Souleymane Teliko nag ngir daal sag raggab deram, ndax nee na yooyu kaddu ay tuuma la, ay sos la te dara du ci dëgg. Ngir raggab deram nag kalaame na kii nga xamante ni moo di Madiambal Diagne ci yoon. Jël na ñaari avocat yoo xamante ni siiw nañu lool sax ci baro bi, muy maître Bamba Siré ak Clédor Ciré Ly, maître Bamba Cissé ak Clédor Ciré Ly, ngir daal attaqué ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne ngir tuuma yooyu nga xamante ni da ko teg ci ndoddam.